Ginnaaw campagne de communication bu Moussa wax ñu ngir ñu def ko, est-ce que tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wala parti politique yi duñ ci am benn wàll boo xam ni dinañu waxtaan ak seen ay militants, ñu dem jëli seen i carte électeur?
Gars yi daañu ko jëlee, Xalifa. Gars yi daañu ko jëlee neen tekk ba élection yi jege si rek.
Dafa jot de, dañ ko war a jëli de.
Sénégal yi xam nañu bu baax li ñuy def. Moussa, yow sous-préfet bu ne ci Sénégal, yow fa nga nekk, yow mettre carte yi à la disposition yi seen borom rek, bu ñu ñëwee jël si ko, jot ko. Xam nga, comme ñi war a def seen liggéey defuñu ko comme ni ñu ko war a defee, coow di am. Direction des opérations électorales am na lu war a taxawee, direction de la formation et de la communication. Kenn ku nekk am na lu la war nga taxawee ko ci waajtaayu élection yi, ci wàllu carte yeeg distribution yeeg jumtukaay yi pour amal élection yi. Xalifa, sénégalais bi moo namm, moo xiif changement. Sénégalais bi moo xiif rupture. Sénégalais yi ñoo xamul tey ni ñuy doxale, ni ñuy gérer seen aw nekkin nan la tudd. Te xam nañu ni du xeex, du dóor, du saaga, du sànniwante, du manifester. Xam nañu ni dem jëli sa carte la. Gars yi bindu nañu de. C'est à nous la presse d'informer comme ni mu waree ci ñun, ni leen ku bindu woon mbind mi jeex na, carte yi noppi na. Arrondissement ba nga bokk, demal ci sous-préfecture ba. Département ba nga bokk, demal ci préfecture ba, nga jëli sa carte électeur pour waajal élection yi. Ñi ko war a def, bu ñu ko deful, xam nga Moussa, man damay bañ a mélanger ñaar yu bokk. Réaction politicien daf ci am boo xam ni politique la, daf ci am boo xam ni tapage la pour chercher buzz. Ku nekk am na li ko wax ci li muy def. Affichage pour dem leen bindu ci liste électorale yi, gouvernement la war, parce que dafa am budget bu ñu ko jagleel. Mooy li tax moo wax la direction yi: direction générale des élections, direction des opérations électorales, direction de la formation et de la communication. Ku nekk am na loo yor ci wàllu élection yi. Kon bu beneen candidat wala beneen politicien sampee ay panneaux publicitaires, moom itam mu ngi génn ay prérogatives am li ko war. C'est-à-dire que c'est à nous, ñun la presse. Moom am na média, na jëfandikoo média am, ñu def ay reportages, sensibiliser nit yi, wax leen ni dem leen jëli seen ay carte électeur. Affaire bi du foofu, tapage bi du foofu. Tapage bi da ngay am assurance ci ñi nga àndal ci wàllu politique, def politique bu lucide, bu licite te logique, def politique bu licite boo xam ne xel nga koy defee. Mooy def face nga def face. Mooy attaquer nga attaquer, mooy def confrontation nga def ko, parce que loolu la politique laaj. Mais beneen méthode bi, ñii da nga leen di pousser pour ñu def seen liggéey. Defuñu ko, nga jëfandikoo beneen méthode comme ñun ni ñuy def, wax Sénégalais yi ni leen dem leen jëli seen carte électeur. Man xaw ma ñaata yoon laa ci def ay discours pour wax Sénégalais yi ni leen képp ku bindu, nga am carte d'identité, nga wute ko ci brigade wala nga wute ko ci commissariat, tax laa mën a dem voter ji. Da ngay xaar ba ñu ubbi révision liste électorale, nga dem bindu ci waat pour mën a am carte électeur buy tax nga nekk électeur, mën a dem voter ji. Parce que bi ngay ut carte d'identité ci brigade bi wala ci commissariat bi, carte d'identité kese nga doon wut, wutoo carte électeur. Donc dafa am différence quoi. Mais gis nga situation yi, Xalifa, ajuwul def communication bu am solo di ci ñiy féeteeg nguur gi wala administration bi. Sénégalais yi xam nañu la xew, dañoo xiif changement, te changement dina am. Dañu bëgg am rupture, daañu ko indil. Gis nga coow li, xale bu ci deewul da nga jëli sa carte. Je pèse bien mes mots. Xale bu ci deewul di nga jëli sa carte. Loolu nag dafa laaj dégg-dégg. Parce que xale yi noppi nañu pour indi changement. Ak lu mën di am, Baye Moussa. Bu ñu defee élection le 25 février 2024, Sénégal dina am changement. Man maa la wax loolu. Parce que lii am nii dong dafa am lu muy signaler.
Le fait DGE xaati góor ñi ni du ñu jox Ousmane Sonko fiche parrainage, am na lu ñu ci mën a dégg ngir tel que gàttandu ci élection yi nekk suñu kanam. Waa société civile ni président Macky Sall dañu bëgg ministre boo xamante ni mooy saytu élection yi te bañ a nekk ministre politique. Mun leen duma ko def. Jël ki nga xam ne xëy na yàggul sax ci politique ndax magistrat la te nekkoon ministre de l'intérieur, mu teggee ko fa, indi keneen koo xamante ni bii ba fa manifester moom ni responsable APR la. Non seulement responsable APR la, mais missionnaire Macky Sall la. Da ngeen di yónni waat tuuti histoire, nemmeeku jaar-jaari maître Sidiki Kaba ci wàllu droit de l'homme, ci wàllu bind, ci wàllu yeneen ak yeneen, mais ci wàllu oser pour manifester li mu doon ak bu ko bëggee ci saa bu ko jotee. Loolu ko permettre mu dem ba Jérusalem sol fa koppatim Israël.
Waaw.
Loolu du caaxaan. Loolu ko poussé mu taxaw di jàng Faatiha joo xam ne kenn comprendre waman yaama misqaala zalla zalla.
Te Yàlla.
Discours am boobu di ngeen ko dégg. C'est-à-dire il est quelqu'un koo xam ni même bu ko maîtriser wul, day oser def ko pour imposer wu. Donc je vais le faire lay wax. Loolu mooy naturel, il va le faire, dina organiser élection yi, bëgg ak bañ. Alors far ba noppi nag bëgg a àtte, ça pose problème. Mais boobu itam jàll na. Tey bu fekkontoon dañu am ministre chargé des élections bu féetewul fenn ci wàllu politique, dina ni waa DGE soppi leen ni ngeen taxawee. Kon DGE ni muy doxee, kilifa moo ko wax. Parce que boo demee ci seen enseigne ba, dañu bind ministère de l'intérieur, direction générale des élections, direction des affaires kii affaires électorales defe naa.
Waaw, ak commission nationale élection. Commission nationale autonome.
Non, bind direction des opérations électorales. Soo ko def ci suuf direction de la formation et de la communication. Donc ñun ñëpp dañuy bootu ci ministère de l'intérieur. Donc ñoom xam nañu bu baax ni am na fu ñu sukkandiku pour def li ñuy def. Donc Baye Moussa, dafa jot Sénégal dund dund démocratie boo xam ne du ñu lëndëmal nit ñi. Booy daañu jëli seen carte électeur parce que daañu indi changement Sénégal. Njëg la lu muy jaay daañu ko jënd.
Mais El Hadj, est-ce que
Du xeex, du fitna, du sànni xeex, du toj, mais carte lay doon dem voter ji.
Est-ce que dinañ ko tal ci jamono boo xam ne gone yi ñu ngi jël géej gi, réew mi metti na, fépp a ngi metti, maam souffrance boobu ak pression sociale boobu tegu ci kaw askan wi, est-ce que du ñu dem ba li ñu waroon gis duñ ci focus, ba suñ ci deful benn campagne de communication boo xamante nii bu am doole la, xel yu bari mën na cee fat? Parce que tey yow en tant que média boo ci waree communiquer, am na budget buñ ko jagleel ci direction ba mu nekk, mu war koo communiquer, war laa fay pour nga defal leen campagne de communication boobu.
Baye Moussa, dama la fee nettali woon ñaari anecdote, dama koy baamtuwaat ci bu gàtt. Bukkeeg xele mu gàtt ba mu amee pouvoir ba foog ni dëkk bi yépp moo ko moom, lu ko neex def, ba xeeb ne lapin mënta participer ci liy doxal réew mi. Lapin da ko dugal ci teen te amul coono.
Moom bukki.
Moom bukki daf ni ciix lapin, lapin ni ko: "Nijaay bukki, bàyyi ni ngay def, mag day dunde xelam. Man boo ma reyee doo ci am ndam. Ponkal mi la dëkkee saaga te xëccoog yow sa nguur, kooku ngay affrontel." Bukki ni ko: "Anam won ma ko." Jant bi fenk comme waxtu wi, 8h30, 9 heures, boo taxawee ci pind teen côté bi jant bi nekk sa ginnaaw, da ngay jàkkaarloo sa takkandeer. Mu ñëw ni bukki yéeg ci kaw pind teen bi taxaw, ni bukki: "Xoolal waa ji taxaw." Bukki taxaw xool ko, mun ko: "Yëkkati sa loxo." Mu yëkkati loxoom, takkandeer bi yëkkati loxoom. Mun ko: "Yëngala sa geen." Mu yëngal genam, takkandeer bi yëngal genam. Mun ko: "Yëngalal sa bopp." Mu yëngal boppam, takkandeer bi yëngal boppam. Mun ko: "Waa ji nga xam loo def mu def ko, dëkk laa saaga, amal ak moom affaire." Bukki ni lay ni day mbëkk takkandeer bi, te takkandeer baa ngi ci biir teen bi. Mun lay ni cëpp ni ci teen bi pëtëx.
Biir ngay dugg.
Bukki ni ko: "Da ngaa gàtt xel."
Oh.
Nguur bu la beewloo ba puus la te loo def mu jàll. Ba nga da ngay dem ba foog ni askan bi dañu laa ragal, da ngay dem ba foog ni yow loo namm booy toog toggantu ko. Fekk ne ñu ngi ni tekk ak seen ay pièges yu ñu toog. Baye Moussa, Sénégalais yi amul dara lu leen mën a divertir, amul dara lu leen mën a tiital, amul dara lu leen mën a jaaxal Ba élection yi ñu dëgmal du ñu wane ni ñoom ñooy waa Sénégal. Loolu pexe amu ci. Beneen bi ci des, Baye Moussa, peuple Sénégal laa la wax, foo làmb rek, boo nekkul victime, am nga mbokk mu doon victime. Ci laa leen nettalee woon course lapin ah ak Mbott ak lapin, ci laa la ko nettalee woon.
Mbott.
Sénégal gépp genn mbokk lañ. Baye Moussa, am nga xam nga junni nit yu dem à l'étranger ndax dëkk bu naqadi. Ñoom ñëpp a bokk benn jàmbat, muy kenn génnekuwu leen. Xam nga junni nit yu nekk ci kaso bi ndax dëkk bu naqadi. Junni nit yooyu, kenn ku nekk xam nga ñaari nit, te ñëpp ay électeurs lañ. Junni nit yooyu, ku nekk xam nga ñetti nit, te ñëpp ay électeurs lañ.